ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info, Fekke TV, ETDR, Baol TV. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caay féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Mbégte contentement la ñuy am te ñu ñëw fii si Géejawaay, Alba, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Super Diamono. Gannaaw nag ba mu bëree combat bu rëy moom ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine, di encouragé Mama Lamine, di ko wax làmb noonu la, tey indi état de forme, bëri na. Mais kon li ma wax, làmb la rek. Cheikh Super Diamono nag di ko félicité, làmbam ubbeekuwaat na ak mbëru Géejawaay yi ci bëre woon yëpp, ñu ngi leen di encouragé, ñi ci daanu, ñi ci daan, di leen félicité, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, di encouragé Prince. Cheikh Super Diamono leen waxtaan ak moom làmb ji, préparation bi, donte ñëwoon nañ fi, kon li ma wax rek ñoo ko digoon ne ko après incha Allah ak lu mënti xew dinañ ñëw waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi nag mu ñëw mbokk internet bi koy suivre. Ñu ngi ziar champion.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ndax ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu axlu Géejawaay, di nuyu waa Géejawaay yëpp, waaw, di nuyu 53 ASC yëpp, xam nga, di ñaanal ñu nekk ci lal hôpital yi, suñu borom yëkkati leen ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne aussi dañoo nekk ci kaso bi, suñu borom génne leen ci jàmm ak salaam. Su mel ne sama ñoom mag laxaat, ñoom jogo gars yi, xam nga, gars yi fa nekk yëpp daal, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Xam nga, waaw, di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk, ñu ko fa mu jógee ak mboolem jullit. Maa ngi nuyu sama boy yi bu baax a baax a baax, boy yi nga xam ne chaque jour ñu ngi fii di fanaan, di sonn si man. Xam nga, waaw, di ma yee entraînement, xamante nañu bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp. Booy aw ma seen fay. Jël nuyoo bi teg ko si loxo Maajoor, xam nga, ay ñoom booy Tamba, booy ñoom Kéba, Moustapha, booy daal maa leen di sant bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, sama yaay Kiné, suma maam, suma rakk yi, ñoom Mama Ndiaye, Ana, xam nga, waaw, Aïssata, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama fan si club bi bu baax a baax a baax, di ko jël di ko teg si loxo Galaay Prési, xam nga, ak Aïssatou Ndeye, xam nga, ñëpp daal fan si club bi maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di kontaan si ñoom bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu sama grand Marley 2 bu baax a baax, sama mag Pape Thiam, sama mag réparé, xam nga, di nuyu boo yëpp, di nuyu waa Xulin Mor Fadam, di nuyu Mbaytin Cheikh Kayma, ñëpp daal bu ma limee damay juum, mais maa ngi nuyu axlu Géejawaay, di nuyu Fatma Dia, di nuyu sa ñi nga xamante ne ñoo yor site internet yi tamit, Ku su mel ni Makan, sama mag Thier, xam nga.
Naar.
Naar Fall, ñoo xamante ne ñii samay mag lañ.
Dëgg la.
Waaw, du ay cadre de journaliste. Maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu général Baye, tiktokeur Dame Kara, Zembre Yadda Fay bu Cheikh Super Jamono français. Képp kuy tiktokeur nekk biir Géejawaay nag, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah.
Di nuyu Ahmed Ceddo bu baax a baax, promoteur. Waaw, di wax ne day laaj, day waaj le bis le 14 incha Allah. Ahmed Ceddo, ñu ngi koy nuyu bu baax. Dem daf ma taxawu si biir yeeg yëpp. Jàppale ma si bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu sama papa Baye Ndiaye, sama papa Assane Ndiaye. Di nuyu sama papa Amadia. Sama papa Amadia maa ngi koy nuyu bu baax, tey daf ma taxawu si bis bi. Si lépp ñëw ba sama cumukaay nekk ak man, te fi muy ragalul féete fam nekk. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah. Ni ñuy waxtaanee ak moom, combat mooy daw nii naar Thier. Macha Allah. Fi ñu njëkkee ak yow mooy tey Cheikh, gis nañ dafa mel ni fatiguement bi sax, dafa mel ni affaire da nga ko téewoon de. Ñu gis fatiguement bi, ñu nga gis ngay naan bisaab, dafa mel ni combat bi, importance combat bi dafa la jaraloon.
Waaye combat bi, ma jógee voyage 2 semaines, ma ñëw Sénégal, man jour tabaski laa ñibbisi. Laay ma ñëwee, samay famille ñun ñëpp ni ma yërëm, dama tooy. Man sax sama làmb noonu la, ba sama làmb sama yaram la ma nit ñi di gérer, mais man làmb su ma ko amee damay dem ba mu jeex si entraînement. Bi ma ñëwee moment boobu dama tooy tooy yu métti, nekk si entraînement yi, bàyyiwuma. Booy yi nii may ma jàmm. Fajar ñu yeewu yeema ñoom Moustapha Tamba, boo yëf la ñuy fanaan parce que alxuraanu karim. Xam nga waa école yi Mor Faram di ma teg lu métti, kook su Ferati, kook su Ibu, kook su kii Ibrahima, xam nga. Waaw, ñu ma teg lu métti, ay fifi seen mbaytin, sama grand Marle deux. Xam nga, waaw, mu nekk lu métti. Waaw, tooy bu métti laa tooy, mais dara, dama ne li yëfu góor la rek. Loolu mënti dal si làmb, bu jeexee rek jeex na.
D'accord. Sa combat yi nga doon préparé ak Mama Lamine, ban différence la am? Ndax gis nañ adversaire du benn.
Non, am na différence bu baax a baax a baax. C'est parce que Mama Lamine damay bëreeg moom. Xam nga, damay bëreeg moom, damay bëreeg moom, damay bëreeg moom aussi. Ñu bëri jël foofu di jox ko. Mu nekk lu ma arrangé. Waaw, mu nekk lu ma gënal. Waaw, c'est parce que boo gisee li ma gënal moom mooy
Ñu jël lépp jox ko.
Waaw, bu ñu jëlee ki ngay bëreel jox ko foofu rek, da lay yokk jom. Boo ko daanee, ki nga daan day am valeur. Waxuma laa nag Mama Lamine tey ñëw indi doole, indi état. Man dama ne Mama Lamine tey, keneen ku mu bëriloon ku dul Cheikh Super Jamono mën na la daan. Waaw, ndax indi na doole, indi na état, indi na lépp. Macha Allah.
D'accord. Mama Lamine fi mu toll ci làmb, gis nañ tey ñi ko indi, ñoom nees tey waa Lansar, waa ñoom ñëpp tey mobilisé indi ki nga xam te ne moom mooy Mama Lamine. Ñu gis Guédiawaye tamit amoon nañ suma jumu cinq personnes yu ci doon bëre tey. Engouement boobu nan nga ko doon dundee?
Waaw, mbaru Géejawaay tamit damay wax ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Maa ngi leen di encouragé. Ku si mel ni sama frère Baye Ma Ndiaye. Xam nga, yaakaar naa moo si ñàkk, Mathieu dafa blessé. Xam nga, di félicité Dugar. Dugar sax ñàkkul, ndax combat bi arbitre yi ñoo ko xaw a kii. Dugar maa ngi koy encouragé. Di encouragé Lac de Guiers 2. Di encouragé Ndiaga Doole. Waaw, mais loolu moom làmb la rek, parce que man yàgg naa bëri di bokk ak bis. Lac de Guiers 2 bi mooy deux fois ñuy bokk bis.
Macha Allah.
Comme bi muy bëreeg si tamaak moom a bokk, mooy bëri spécial. Ma daan jox ko mu daan. Waaw, man moom loolu tàmm naa ko quoi.
D'accord. Ñi ci ëpp dañu la doon critiquer c'est côté état physique, ndax da nga doon ñëw ñaan entraîné wul, il faut que mu génne yaram bi. Ñu gis ci combat bi, macha Allah, su combat ak Mama Lamine, état physique bi gis nañ tey forme bi nga indi ak par rapport ak forme bee du doon benn. Forme bi moom moo gën a baax. Nan nga liggéeyee forme yi?
Waaw, parce que damaa jógee si combat, bu ma bëree ba pare rek ñu joxaat ma avance. Xam nga, ma gën a nekkaat si combat. Ma génnaat, nekkaat samay entraînement, di liggéey. Dóor di liggéey, xam nga, nekkaat si entraînement yi. Su ma demee di woo sama grand Marle de tey, mu ne ma tey da ngay dem def grand D, xam nga, suba da ngay dem salle, xam nga, di déggoog moom si lépp. Waaw, looloo waral ma xaw a wàññeekuwaat. Mooy li ma la wax, liggéey la rek, parce que daa am fu ma teg sama bët. Te forme bi aussi moom mooy rey ñëpp. Forme bi dina rey ñëpp, dina jeexal ñëpp.
Ndax lan nga wax loolu?
Waaw, parce que nit ku nekk daa am nu ko Yàlla bindee.
Si si.
Man du ma caaxaanee làmb, te bu ma génnee aussi du ma caaxaan. Damay nekk sama entraînement, waaw, xam ne man mii daa am fu ma bëgg a egg. Te nañu waxante dëgg, tey jii fa ma war a egg, su nekkoon dama nekk si ay caaxaan, bis yi nii du ma ko gañe de.
Si si.
Waaw, Yàlla dëgg la, nekkal na fi ñëpp. Mais nag chaque jour mu neex rek amul.
Dëgg la.
Am te man gëm naa ne chaque jour war na mën a neex si man.
Ndeysaan.
Ndax xol quoi la Yàlla di fay.
Dëgg la.
Lamb caaxaaneewu ma ko.
Caaxaane woo ko.
Caaxaaneewu lamb ji dafa metti woon loolu si man nag. Trop.
Parce que wax ji bari na.
Waaw, en plus li si gën a metti mooy Fatma, nga nekk mbër di bëri di daan, dëkk Géejawaay, amoo jàppale.
Si.
Ngay bëri di dem say moyenu bopp. Say dépense su kër rek daa metti.
Dëgg la.
Bu ma laa ngay dem dindi boo eggee nii, bu may dem dindi arrêt car bi fii, gars yi dañ may yërëm. Ay cinq oto laay jël aller retour, oto bu nekk 6000 laa koy fay, dem di ñëw. Parce que alxuraanu karim bi booy yenn saa dañ may yërëm bañ naan: "Cheikh, tey ngaa dem yokk si rek yaa cox ak mbër." Non, ka leen dem rek. C'est parce que yéene bi ñuy am si man, bëgguma di dem sa entraînement di leen fa bàyyi. Waaw, mais nag sant naa Yàlla, ndax mënoon na gën a métti, ndax yow am na émission bu ma jël si woon ak Feu Rouge, mu métti woon lool.
Dëgg la.
Te tey amaana neexul, mais maa ngi sant Yàlla ba may mën di defal sama bopp as tuut.
Ndeysaan, macha Allah.
Xam nga sama encourage booy di ma jàppale, di dajale seeni 1000 francs, seeni ñaar dërëm, waaw, di ko jox. Loolu sant Yàlla la.
Macha Allah. D'accord, léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci bëre bi. Cheikh, tey gis nañ nag Mama Lamine, macha Allah, di ko félicité, parce que tey Mama Lamine fu mu jógee ak tey fu mu ñëwaat, dañ ko war a félicité. Mais ci cadre bëre bi, Cheikh Super Diamono, coow li bari na, jàpp la bëggoon, Cheikh da doon daw li nga xamante ne moom mooy xeex bi. Combat bi tey, suñ la waxee nan nga bëree combat bi, lan nga may wax?
Non, combat bi.
Indiwaat leen combat bi.
Combat bi damaa ñëw bëree ko ak xel mu sell, ak xel mu dal. Man ba suba.
Combat baa ngi nii.
Waaw, man ba suba damaa gëm ne même sama cumukaay, ñoom ñëpp biñ nekkee di tiit, damay ñëw si ñoom naan leen lan la, man damay daan.
Amoon pression?
Non, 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 ma ne leen da ngeen a tiit wala man tiituma de, ma ne leen man damay daan. Ñu may xool nii dernière butéel yeeg yëpp, ñu naan man nii, may leen sotti leen ma, man damay daan bu ma duggee si biir kii. Et loolu laa gëm, dama gëm ne dama koy daan te dama gëm ne dama koy daan.
Mais tamit ci cadre bëre bi nag, Cheikh, gis nañ yow xeex bi bëggoo ci la, moo tax xeex bëggoo ci woon dara?
Non, xam nga tey boo xoolee Cheikh na man jël naa ay coups yu métti.
Ci Mama Lamine.
Waaw, xanaa gisoo sama gémmiñ yi, sama gémmiñ yëpp toj. Gisoo sama gémmiñ yi?
Kon Mama Lamine jël jox na lay ko.
Waaw, Mama Lamine door ma ay coups yoo xam ne keneen ku mu nekkoon tey boo nekkee kuy bàyyi da ngay bàyyi. Ay coups yu méttee métti laa jël si combat bi, ay uppercut yu métti laa jël.
Si si.
Dama jël ay uppercut, mais loolu si làmb la bokk.
Dëgg la.
Day am làmb yoo xam ne pour nga gagné ko, faaw nga jël ay coups. Te ba ma jëlee coups yi, daa am action yu ma bëggoon am si moom.
Yan action nga bëggoon?
Waaw, bi may jël coup dama bëggoon ko jàpp.
Parce que gis nañ nga tenté.
Waaw.
Lu baree bari te tenté boobu réussir.
Jàpp naa ko, mu may dóor ay uppercut, ma daw dóor ko kalu mbedd, mu niin mu mooy, ma dawaat roofaat ko kalu mbedd bi, mu rocceekuwaat. Ma ne fii baaxul, bàyyi ma bàyyi fii. Léegi ba ma jàppee waatee sama loxo gauche, moom saa yi ma jàppee sama loxo gauche, moom daf may croisé, daa muus quoi, bërikat la. Su ma dugalee moom day jël sa loxom dugal ko ëmbaat sama loxo. Léegi su ëmbee sama loxo, ma ne damay rocciwaat sama loxo, génnaat loxo bii ne, ndax bu ma ëmbee du ma arrangé. Léegi su ma ëmbee man ma daw laalaat ngemb li fële, mu may dóor ay uppercut, mu may dóor ay uppercut, uppercut maa ngi baare, mais yenn yi day dal. Léegi bi ñu demee ba nga xamante ne nag bëre bi foofu tàkkalikoo nañ encore, ma plaqué ko mu génn si biti. Arbitre ñëwaatee, man ma ne kii comme que fële daa xaw a tax damay bëre ak moom làng. Si laay ñëw suñu arbitre sifflé, ma dem ba si làng bi foofu, suuf si day kii quoi, da ngay mën a taxaw normal. Su ma bëree ak moom làng, bu ma ko tibbee, su ma koy daan, may daw ak moom lu bëri si biir géew bi. Mais bi ñu jàppantee ay loxo, action bi ma ko daanee nii keroog, man ak sama grand Mardi de liggéey nañ ko diin ya. Ñuy waxtaan, Moustapha mii mu ngi fa woon, ma naan leen même bu ñu jàppantee ay baaraam sax mën naa ko daan jël bu yomb. Action bi dama koy bëree, mais du doon loo xam ne da ngay ñëw rek war na ni ki lii laa la bëgg a def. Dama bëree ak moom ba si biir bëree ma nax ko.
Jàpp ko.
Waaw, jàppante ak moom ay baaraam. Moom boo xoolee ay baar ay cëram, macha Allah, ay baaraam moo gën a Jot samay baaraam, mais dama ko ne ñiix bañ kaa bàyyi.
jot.
Ba ma naan ko ñiix bañ kaa bàyyi tamit, bi may ñëw di ko def action bi, ragalu ma jël ko woom, ndax daa xàcc pour dóor ma rek. Ma daw Jël sama loxo bi kor ko rek, daw yóbbu ko kal ko.
Jooloo moom. Macha Allah. Nga bëreeg Mama Lamine daan ko, mu nekk jàmbaar, nekk ndaanaan boo xamante ni takkusaan bu nekk am na ko, mais coow li bari na de, Cheikh fu mu jëm? Makan.
Waaw, avant tout tamit Mama Lamine dama koy féliciter, parce que sama mag la, sama xarit la, te làmb ji jàll na, mais dinañ mel ni dina mel ne man moom a bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Ndax avant lii dañ doon bokk di daje 100 mètres. Muy seet seexam, man may seet sama mag laxaat. Ko ñaanal, mooy suma rakk ji Mama Ndiaye jëkkëram. Xam nga nekk si ay xat-xat yu métti, ko ñaanal Yàlla génnee ko si.
Allahumma incha Allah.
Su ma ñëwee Mama Lamine bu ma koy nuyu, bu ñu nuyoo nii ba pare dañuy longante.
Ndeysaan.
Naan ma frère naka moom, ma naan ko majj maa ngi nii rek billaahi.
Barki salaatul fatiha ñetti fois. Mais xam nga làmb bu ñu boolee dañuy bëre, dañuy signé mu neex, mais bu làmb ci jàllee jàll na.
Doon ay ennemi.
Yee, man dama koy woo seeti ko, ñëw ba gàlleem.
Macha Allah.
Ñu nekk ay mag ak rakk ndax làmb ji jeex na.
Ndeysaan.
Sekkatuñu bëre. Waaw, di ko jégalu su nekkee signature bi aussi wax naa ko lu ko métti, ay ñoom Jamzo, xam nga gaa yooyu yëpp. Waaw, saagante amoon na fa, mais moom saagaw ma Mama Lamine. Boobu ñoom Jamzo ñoo doon saaga, mu leen di delloo. Leen jégalu, xam ne loolu làmb loolu woon rek.
Dëgg la.
Bu jeexee jeex na. So ñun bu ñu génnee dem daje feneen, ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ah, mais coow li bari na tamit, Seex.
Mama Lamine, maa ngi lay féliciter, di la encourager, di la wax nekkaat si, ndax indi nga forme, indi nga état, macha Allah, nekkaat si rek, incha Allah bientôt da ngay amaat combat.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla may la ndam soo bëreewul ak mburu Géejawaay aussi.
Foo jëm?
Waaw, man ñi ma war a bëre nii nii, gars yi xam nañ ko.
Magan fu mu jëm? Coow li bari na de.
Zarko.
Zarko daa nekk si contrat.
Waaw, xam nga tey jii sax bëgguma woon wax si moom ndax sama mag lay bëreel.
Waaw.
Jackson. Mais daa lekk avance boo xamante ne daa dugal nit ci problème.
Waaw, ah.
Léegi nag Jamaïcain bu bëggee combat boobu noonu, xam nga man sama papa Baye Ndiaye lu mu wax loolu la.
Waaw.
Waaw, déglu sama papa Baye Ndiaye ak sama papa Assane Ndiaye. Bu ñu nee mu bëreel Jamaïcain. Jamaïcain bu ko neexee moom bu ma fay sax.
Mais à part Zarko?
Ah, à part Zarko.
Ah.
Gars yi nee nañ ma non non, déglu leen rek.
Ah.
Mama Lamine de.
Waaw.
Non non non.
Kan soq dugub?
Ama neexam fi.
Sama séeri moo namoon.
Ama neexam fi.
Sama séeri soq dugub.
Ama neexam fi, sama staff ñoo ne mën naa wax ama neex sax.
Ah.
Mais man bëgguma sax bëreeg paa. Mais lamb léegi daa am grand contre petit.
Quench booy mi ngi fi.
Waaw, xaaral rek, lamb daa am grand contre petit.
Waaw.
Te boo xoolee combat Reug Reug bi passé.
Waaw.
Boo ñaax su ma juumul jëndul sax 8 millions billet. Sama combat 8 millions billet laa jënd.
Waaw.
Te grand contre petit daa am.
Waaw.
Boo ñaax na ñëw ñu bëri.
Ay illallah.
Càppaacoli bi laa la wax de, na ñëw ñu bëre. Kooku moom moo ma def si làmb loo xamante ne bu bantamba amoon sax du ma ko seetaan.
Ndeysaan.
Mooy ba mu danee sama grand Sakho Dior 2.
Ndeysaan.
Waaw, mais gëm naa ne nag su du bëreeg man nii nii, mais su bëreewul ak man nii dina bëreeg man ci kanam.
Mais am na yeneen adversaire potentiel yoo xam ci 50 la, ah. Xam nga yee ci kattan Yàlla day ñëw, ndax yow instant bi yaa ngi ci yoon bi. Am na yeneen combat yoo xam te ne gars yi ñu ngi koy ruumandaat.
Waaw, kon
Waaw. Ah, waxuma de, naa la ko wax.
Waaw.
Non, lan?
Waaw, yooyu yëpp.
Gaynde mer la fanaanoo.
Yooyu noonu ngay wax.
Diène Kaïré.
Yooyu yëpp.
Diène Kaïré dëkk fii. Dugg ci magam am lu mu def Marley 2 du ma ko wax.
Mais man xanaa xamoo sama grand Marley, sama papa, sama xarit. Bëgguma sax di wax si moom, kooku dafa sori si man.
Ah, mais Diène nag daa ñamar sa papa.
Waaw, mais dama ne la sama grand Marley.
Ba pare duggaat ci Youssou Ndour.
Moo tax ma ne la.
Ah.
Déglu ma bu baax a baax.
Diène min na Géejawaay.
Déglu ma bu baax, sama grand Marley. Ko daan jàppal ne man maa ngi nii taxaw. Kenn rek laa dul bëreel. Mooy ki dëkk Parcelle. Mais bu ñu nee Diène Kaïré indi ma avance am damay bëreel.
Ki dëkk Parcelles kan la? Amatu Anaconda moom seen combat bëggoon nañ ko si je ne me trompe pas.
Non non Sekkuma moom dara.
Ndax lan?
Non, sekkuñu ko, sekkuma moom dara.
Kon bëggoo Anaconda?
So lan laa koy doyee? Kooku su Marley ko mun 10 000 fois.
Ah, mais moo daan sa mag.
Waaw, mais loolu du dara, moo ko mun.
Daan sa rakk, sa mag réparé sa ñaari mag.
Non, Loolu làmb la rek, loolu làmb la rek.
La jooyoo.
Làmb moo demee.
Kon bëggoo Anaconda?
Soxlawu ma ko, doyoo ma ko dara, ndax sama combat bi passé dañoo bëggoon tëgg suñ combat, moom moo ne soxlawu ma, te moom mënul jóge si ay défaite daw daw ba daanu naan soxlawu ma. Su jugee teel làmmiñam di ratatati naan Géejawaay.
Coow la bari na.
Kenn laa fiy bëre la, kenn laa fiy bëre.
Waaw, nee na góor mënu ko fee daan dëgg.
Anaconda sekkuma moom bëre arène. Bu bëggee ñu mbayaar man ak moom, ma fekk ko ba Parcelle wala ñu xaaj géej gi, muy ni ay birig, may ni ay birig, ñu mbapat man ak moom, mu takk ngeen ma takk seen.
La ilaha illallah.
Mais sekkuma ak moom bëre arène.
Mais yéen ñaar lan la yéen ñaar?
Non, kooku daa amul yar, amul taalibe.
Ah, Anaconda am na yar nag.
Am nga amul, boo déggee ma ne la amul taalibe. Communication daa am solo. Man Mama Lamine bëre naa ak moom ba pare. Su ma waree bëre waate waa jàmm gën damay bëre ak ñoom. Mais Anaconda defu fi lu tax muy taxaw naan du bëree kii, du bëree
Daa daan Mame Balla, daan sa mag mar de deux, sa ñetti mag la daan Géejawaay, te nee na géejaw daan sa ñetti mag la tegle.
Kan moo ko mujjee daan?
La doomu daangu moo ko mujjee daan.
Ku ko mujjee Doomu daangu bi mu koy daan, nu mu def?
Nga ne?
Nu mu def? Daa daw ba daanu.
Ne ci Blessure la nekkoon.
Non, daa daw ba daanu. Blessure lan?
Anaconda daa blessé woon, ci blessure la jógee woon.
Blessure boo xamante ne yow da ngaa ñëw blessure, da ngaa daw ba daanu.
Mais kii Anaconda ak kii combat bu neex la de.
Lamb la de.
Combat la de.
Man ne du ma ne du ma bëreeg moom.
Waaw.
Mais bu ma demee bay bëreeg moom, ay millions yu bëri mooy tax ma bëreeg moom.
Laa ilaaha illallah.
Mais du ma ne du ma bëreeg moom, ndax fii moom koo ne doo bëreeg moom, mais communication am rek moo tax ma ne la soxlaw ma ko.
D'accord.
Mais bu ñu ma fayee ay millions yu bëri, millions yoo xamante ne mën naa seet tabaxal sama yaay kër, ma bëreeg moom.
D'accord. En parlant sa yaay, foofu laay tëjee. Sa relation sa yaay lan la? Àdduna bi ñëpp ko xamaa. Macha Allah, toog nañ Mu wax si yow ba génne xéewal, te loolu ñëpp xam nañ ko. Seen diggante ñaar lan la?
Waaw Fatma, sama yaay kenn la si man. Sama yaay sama xarit la, sama lépp la. Tey bu ma génnee ñëw sax, sama jabar mi du ma bàyyi ma fenn. Su ma demee fenn ñëw sax, su ma ko xoolee gis kanamam dafa changé sax, damay ñëw ne ko: "Yaay, lan la, lan la, lan la?"
Ndeysaan.
Yeah, parce que sama yaay dafa dund si ñun lu metti quoi.
Ndeysaan.
Dañoo dund lu metti, ba tey dañ koy dund. Dañoo dund lu metti avant, muy metti lool, xam nga. Waaw, muy def ay effort yoo xamante ne.
Ndeysaan.
Fatma, sama yaay jàmbaar la de. Ak Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Waaw, ñun dañ doon toog, Fatma, buñ lu ñu amul lu ñu lekk sa problème la.
Ndeysaan.
Man sama yaay yàgg naa jël yéreem, jël ay dàllu koketam, ay cuubam, di ma ko jox, ma koy jaay marché Maam Jaara.
Ndeysaan, da ngeen a dund.
Barki salaatul fatiha, man lañ doon bindal si feuille ñàngtang ak diwtiir luñ koy nduggee. Su ma jaayee ba pare, sama rakk Mama Njaay mi, yenn saa yi maa moom ñoo doon ànd.
Ndeysaan.
Barki salaatul fatiha, suñ jaayee ba pare, loolu lañ doon dugg. Bisaab, ay bisaab, ñàngtang ak ay liñ siy def yooyu noonu.
Ndeysaan.
Man dama bañ na ko ba ñàngtang, diwtiir, dama dem ba dama ko miin.
Ndeysaan.
C'est parce que dañ koy yàgg dundee. Moo tax man aw ma lekk bu may bañ si àdduna. Man benn lekk laa dul lekk, mooy ñu ne lii jullit du ko lekk. Mais man lu ñu ma tegal ma lekk ko.
Ndeysaan.
C'est parce que dama ko dund.
Danga koo dund ak sa yaay.
Sama yaay da doon jël ay alalam di ko jox, ma koy jaay pour lu ñu lekk. Sama maam noonu, sama yaay di jaay Petersen. Fajar laa doon yeewu. Taalibe Seex xam na li may wax, tam nekk école il waalo boobu. Su ma ñëwee, taalibe Seex moom laay woo pour mu takkal suma yaay baas bi.
Ndeysaan.
Ak alxuraan, su jaayee ba ay midi, une heure, ma jël 5000 wala 7000, ma dem jënd ji si maire yi nekk Petersen sokola, tàngal. Jaay naa tàngal, kolu jinax, poudre mbóot, lu ne. Makan mi xam na li may wax.
Ndeysaan.
Billaay wallaay, lu ma am ñëw yóbbul ko sama yaay. Yàlla def sama première dem Gambie, mooy sama premier voyage. Samay famille dañoo tiitoon, xamuñu fu ma dem. Ma ñëw di laaj sama maam Gambie fan la, sama maam nanu Banjul bii.
Ndeysaan.
Mais lépp rek ci teel a gis situation bi.
Dëgg la, ndeysaan, macha
Makan mii ñuy daje foofu, mu may gis si leneen ak leneen. Waaw, sama yaay daal mënu ma wax si moom.
Ndeysaan.
Mais damay ñaan rek Yàlla bàyyi ko fi. Bàyyi fi yaay jàmbur yëpp.
Allahumma incha Allah. Allahumma.
Képp kuy gis sa yaay, li ma lay wax mooy jël seddal sa xolu yaay.
Si.
Man sama yaay moo tax su may bëri du ma tiit de.
Ndeysaan.
Man su may bëri dama koy wax samay gaañ ñi may ñaanal, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Mais ñoom ñi may ñaanal sax dañ naa ma: "Yow da nga neex a ñaanal."
Ndeysaan.
Ndax man ñi may ñaanal du ma leen fay. C'est comment ñoom fay de.
Ndeysaan.
Man du ma fay sëriñ. Man sëriñ kóllëre laa sekk ak yow.
Macha Allah.
Événement lu ma munti am, sama làmb du jot bañ ne ma jox ma saa.
Ndeysaan.
Damay xool lu ma neex ma envoyé la ko, parce que bu dul làmb sax dama ko sekk ak yow.
Da ngaa neex àndal.
Xam nga la moo tax du ma fay sëriñ? Su ma naree fay sëriñ, mu ñëw jox ko sama yaay, yokkal ko si.
Ndeysaan.
Parce que man sama yaay, li may jëflanteeg moom, dama gëm ne saa yu ma demee làmb, sama jom ak sama fit ak sama wallu yaay booy moo may may ndam.
Macha Allah.
Parce que
Bala maa Lac de Guiers fu mu jëm?
Waaw, ko nañ koy ñaanal rek.
Ah.
Di ko wax ne bonne continuation.
Fu mu jëm?
Waaw, mais làmb ngi fi.
Comme ñan?
Mais VIP yi ñu ngi ci kaw. Bëri nañ.
Franc, Reug Reug, bu ma la wax nga choisir ko ci choisir.
Waaw, mais amu ñun Géejawaay lañ dëkk. Munoo taxaw naan ñu Franc war a Reug Reug.
Ñaar ñooñu fi ne di.
Waaw, mais xam nga Lac de Guiers champion la. Am na staff, am lépp. Tey jii man bëgg naa sax mu gën a am combat bu gën a baax boobu.
Ndeysaan.
Man loolu laa koy ñaanal, ndax grand bu baax la, suma grand la. Suma lépp la, daf may woo ñu causé si lu bëri. Man daal li ma koy ñaanal, combat bu muy jëlaat, na nekk lu gën si moom, nekk ndam si moom.
Macha Allah.
Loolu laa koy ñaanal.
Ah.
Baye Ma Ndiaye, maa ngi koy ñaanal bu amaatee combat Yàlla may ko ndam. Dugaar noonu, Bébé Balla, maa ngi koy félicité ak sama grand Ndiaye doole. Boy Ndiaye dëkkul Géejawaay, mais daa mel ni Géejawaay la dëkk. C'est parce que ba mu amee défaite, suñu grand Baye Ndiaye, suñu grand Aziz dafa ñëw, xam nga. Te kooku ñooñu, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Géejawaay lañ dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñoo ngi koy félicité, ñoo ngi koy encouragé. Di ko wax boo amaatee combat Yàlla la borom may ndam.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di la santaat bu baax, di santaat Yàlla, di sant sama boy kon ni ma la ko waxee, di sant Ousseynou. Ousseynou day sonn si man. Di sant Ousseynou bu baax. Ousseynou xamul woon làmb, mais man maa tax mu dugg si ay groupe làmb, di werante si ay làmb. Sama goro la, mooy sama président staff. Maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam si Aana, xam nga, di nuyuwaat sama rakk Mama Ndiaye Aïssata mi nga xam ne sama seexu jabar la. Bu ma amee làmb fi lay ñëw fanaan def lépp. Xam nga, di nuyuwaat Amet Ceddo, booy ñoom Tamba, ñoom Upa Keba, sëñ Modou Moustapha Madior Seexu, xam nga booy yëpp, xam nga bu ma limee damay juum.
Maa ngi nuyu boo yëpp, sama rakk ji nga xamante ne su ma amee làmb ba ongo ba Cheikh Wade lay jóge di ñëw di fa fanaan ay jour. Moussa, xam nga, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama rakk ji nga xamante ne moom sama suñu goro la, suñ lan la sax, waaw, suñu goro la Jaara. Ah, di nuyu waa Mbàkke yëpp tamit, di nuyu yaayam bu baax a baax a baax. Xam nga, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Allahumma amiin.
Waaw, di ñaanal sama grand Maré de combat mu am ndam. Sama grand Pape Thiam ak waa école Mor Faram yëpp. Guédiawaye daal, bépp mbër bu fi am combat, yàlla na la Yàlla may ndam. Dame Junior si combat la jëm, maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Sama combat dafa des ay jours. Mooy woo di ma ñaanal. Tey aussi daa ñëw, dafa ma woo ba si tribune bi, xam nga.
Ñëwee saat gis nañ ko mu ñëw yëngal.
Waaw, kon maa ngi koy ñaanal ne ko bonne continuation. Combat bi nga jëm, yàlla na la suñu borom defal ndam. Waaw, bépp mbër bu am combat Guédiawaye rek, yàlla na la Yàlla may ndam.
Macha Allah.
Tiktokeur yi maa ngi leen di nuyuwaat, ku si mel ni sama mag Zembare, xam nga, ñoom Dame Kara, général Baye mi nga xamante ne sama njaxas bi ma doon sol fan yëpp moom moo ma ko jox. Xam nga, ay ñoom Yadda Fay bu Cheikh Super Jamono, français cat bu Cheikh Super Jamono, xam nga, ñëpp daal, képp kuy bëggee Cheikh Super Jamono, deretu Guédiawaye di daw sa yaram, maa ngi lay nuyu di la bëggee, di nuyu Moussa Ndiol ak Aronga, caatu Aronga, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne Guédiawaye rek leen ñor. Waaw, di nuyu tamit Serif Alburax.
Chérif Anne.
Serif, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Yow da nga baax te yow deretu Guédiawaye mooy daw sa yaram. Dama bëre ba pare sànq, amaana sama papa Baye Ndiaye wax na ma ko. Daa toogaat si tribune bi ne ma xoolal ku la neex, bu subaa ñu joxaat la avance.
Ndeysaan, Chérif borom baax la.
Serif, maa lay nuyu, di nuyu sama papa Baye Ndiaye.
Macha Allah.
Baye Ndiaye démb dama dem ay 4 heures du matin di ko yóbbul xaalisam. Ma ñëw mu yërëm ma, mu ne ma: mais yow yaa ngi war a bëri suba, doo noppalu ko? Ma ne ko non, bëgguma li ma waxanteeg yow mu deñ.
Ndeysaan.
Ñu dajaleel ko ay millions Yóbbul ko ko.
jox ko. Macha Allah.
Waaw, xam nga lii neexul nga bëre ba pare, mardi jot nga war a jël reliquat, aw ma CNG 100 francs.
Ndeysaan, lépp jëndee nga ko ay billet.
Sama reliquat dese woon naa 3 millions. Dolli si 5 millions ci ko billet.
Ndeysaan.
Kon man war nañ ma mën a jàppale quoi.
Non, waaw, te yaa ngi jàppale sa bopp.
Waaw, xam nga, kon war nañ ma mën a jàppale.
Géejawaay nañ ko jàppale.
Parce que tey jii ku sañoon boo bëree ba pare nga dem jëli ji reliquat.
Billaay.
Mais neexul nga bëri ba pare. Man ma am ay famille, am ñu yaakaar si man à part Yàlla.
Sa ginnaaw.
Xam nga, kon waa Géejawaay maa ngi leen di wax, man damaa paar, kenn warul xaar sax ma naan la jàppale ma. Waaw, du ma mere nag nit si alalam, parce que man moom noonu laay demee. Mais nag maa ngi sàkku ndimbal képp koo xamante ne war nga mën a jàppale Cheikh Super Jamono rek, maa ngi lay lancer appel, su ma amatee combat dee ma jàppale si ay billets, parce que lii yëpp ay billets rek moo ma koy yóbbee. Waaw, di sant adduna bi yëpp, di sant waa Sine bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Abidjan, di sant waa Istanbul, di sant waa Burkina. Xam nga, sama client yi fa nekk yëpp, ay dara télécom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga, di sant ñoo damay dem si dëkk yi, ay nit di jël seen xaalis di ma ko may. Ndeysaan, dañuy jël ay junni, ay 10 000 di ma ko may si dëkk Afrique yi de. Ndeysaan, damay xam ne ñii dañoo am si man yéene, mais en tout cas maa ngi leen di sant bu baax.
Macha Allah.
Di santaat sama soxna, di sant sama yaay xaala, di sant sama papa Modou Mbaye. Xam nga, waa tante maa ngi koy sant depuis Diourbel. Sama bàjjen yi, ñoom bàjjen na koy bàjjen Adja, keroog dañoo ñëw dajale xaalis bu bëri jox ma ko. Xam nga, di sant sama bàjjen yi, ñoom bàjjen Fatou Ngom, bàjjen Ndioro, xam nga, bàjjen Ngom Ndiaye, maa ngi sant ñëpp daal. Bàjjen Moussa.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.